رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أصحاب المعالي، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gannaaw sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, dellu siwaat nañu ci daara ji, war a gëstuwaat lenn ci suñu wàllu diine. Ñu nekkoon ci suñu téere Al Axdari, tolloon ci tabaarakallah faratay julli yi ak sunna yi, ba ñëwoon ci ngëneel yi, ba agsi woon ci yi ñu sib, mooy yi nga xam ni dañ ko bañ nga def ko ci biir julli gi, waaye boo ko defee du yàq julli gi, waaye nag lu ñu bañ la. Ñu demoon ba toll ci wàllu taxawaay ci booy julli, lem sa benn tànk, taxawee benn tànk. Ñu waxoon leen loolu dañ ko sib, lu dul ki nga xam ni taxawaay wi mu taxaw dafa gudd ba mu commencé di sonn ci taxawaay bi, kooku la ñuy may mu lem benn tànk bi ba noppalu. Bu noppaloo ba noppi, mu wàcce tànk boobu, lemaat beneen tànk bi. Bi ci toppoon moo doon wa jaalu dirhamin aw xayri, maanaam jël dërëm wala xaalis wala leneen rek loo xam ni dafay yëngu, nga def ko fii famihi, ci gémminam, maanaam mu sex ko ci gémminam. Loolu itam dañ ko sib. Wa kadalika noo niki noonu itam sib nañu kullu ma yushawwisuhu, lépp loo xam ni dafay soxlawoo julli gi ba doo teewlu, fii jaybihi, moo xam ci sa poche la nekk, muy weccit booy yëngu wala caabi wala yu demee noonu, nga xam ni loola bu yëngoo rek sa xel day dem ci moo ci loola. Aw ala dahrihi, wala sa ginnaaw, moo xam loo takk ci sa ndigg la luy yëngu, lépp loo xam ne daal daf lay soxla woo ngir nga mën a teewlu ci biir julli gi, loolu sib nañu nga yor ko wala mu nekk ak yow. Wa tafakkuru, ak di fàttaliku fi umuuri dunya, ci mbiru àdduna. Maanaam sib nañu ci kiy julli xelam di fàttaliku ci biir julli gi mbiru àdduna. Waaw, di xalaat tànn béer ga, wala ngay xalaat maanaam war naa dem béréb sàngam, wala ngay xalaat ah sama xaalis bee de war naa ko jëli, maanaam ci mbiru àdduna nga di ci xalaat, loolu dañ koo sib.
Wa kullu ma yushghiluhu, ak lépp loo xam ni dana la soxlawoo, anil xushu'i, ci toroxlu, fi salaati, ci julli rek, loolu sib nañ ko. Lépp loo xam ni dafay tax doo mën a toroxlu ci kanamu Yàlla, sa xel du teewlu julli gi, loolu nga ciy xalaat, loolu sib nañu ko, dañ ko sib. Waaye nag nekkul ni julli gi ba julli gi jeex doo xalaat mbiru àdduna, loolu kenn mënu ko. Waaye nag li ëpp ci li ngay xalaat na nekk sa diggante ak sa boroom, mooy tax nga mën a teewlu ci biir julli gi. Waaye mel ni man rek boo nee allahu akbar, sa xel ma nga ca mbiru àdduna, ba assalaamu aleykum sa xel mi lépp ci mbiru àdduna rek lay nekk. Moo tax da ngay gaawal julli gi sax ngir teel a génn ci julli gi, ngir mën a dem doxi yëfi mbiru àdduna boobu. Kon loolu itam nañ ko maytu, parce que lu ñu sib la ci biir julli. Kon yi ñu sib ci biir julli mu ngi noonu. Bunt bi daanu na, dañuy yëkkatiwaat beneen bunt. Bunt bii nag moom it day wax ci wàllu julli ba tey, ndax wax naa leen fan yi suñu waxtaan ci julli lay ne, ci jàpp la ak la ca aju, julli ak la ca aju ci wàllu farata yeeg sunna yi ak ngëneel yi ñu sib, tabaarakallahu. Bi yoon nag dañuy jël li solaati, ñeel na julli, nuurun, leer, azimum, bu màgg lool. Julli dafa am leer bu màgg gu ci nekk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni jaam bi bu nee allahu akbar, leeru julli gi day bàyyeekoo ci moom jëm ci boroomam subhaanahu wa taala, di jógewaat ci boroomam di wàccaat ci moom. Waaw, nee na bu jaam bi jullee ni ko Yàlla santaane, mu julli ba sëlmal, leer ga day taxaw rek, du dem. Bu jógee rek dem rek, leer gi daal di tuxu delluwaat fa mu jóge woon. Waaye su fekkee ni dafa sëlmal, toog, def baqiyaatu saalihaatam, def ay ñaanam, sax fa, su boobaa leer gi du dem, day daf fay sax ba mu jóg. Buy dem nag fur et à mesure, fur et à mesure muy dem, day dem ba Yàlla danaa leer gi desal ci sama jëmmi jaam jooju. Mooy ilayhi yasaadu alkalimu tayyib wala amalu saalih yarfauhu. Maanaam day dem ba Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax leeru julli gi na des ci jaam bi, bu mu toxooti, bu mu demati. Leer googu nag moom la lay wax nii. Mu ni la nag tashruqu, dina jolli, bihi, ci moom, moom leeru julli, leeru julli googu dana jolli, bihi, ci moom, quluubul musalliin, ci xolu ñi nga xam ni ñoom ñooy julli na Yàlla bëggee. Waaw, ñooy julli na Yàllay bëggee, leeru julli googu dafay daldi tàkk, tabaarakallaahu, leeral xolu ñi nga xam ni ñoom ñooy julli. Wala yanaaluhu, deefu ko am nag mukk, deeful am leeru julli mukk, illa alxaashiuuna, lu dul ñi nga xam ni dañuy julli waaye dañuy toroxlu ci seen julli ya. Waaw, alxushuu mooy toroxlu. Waaw, dañuy toroxlu ci seen julli gi. Waaw, wàcc seen bopp, tabaarakallahu, ñooñu la leeru julli di leer di tas ci seen yaram. Mu ne nag fa ida atayta, saa yoo dikkee, saa yoo dikkatee, ila salaati, jëm ci julli. Waaw, saa yoo jëmee ci julli, fa farriq, na nga dindi. Waaw, na nga féexal qalbaka, sa xol, mina dunya, ci àdduna. Waaw, wa ma fiha, ak li ci biir àdduna yépp. Waaw, moo tax ñu ni jullit bi dafa war a préparer, waajal julli. Bokk na ci préparation ya mooy nga fexe dindi Sa xalaat ci àdduna, dindi sa xol ci àdduna, lépp léppi àdduna rek nga dindi ko teg fële ba teewal jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala, nga door a ñëw taxaw nag door a julli. Moo tax mu ni wastaxil, na nga soxla woo bi muraqabati mawlaak, ci fuglu wante ak sa boroom subhaanahu wa taala. Allahu akbar. Ndax julli neex na, mbokk yi. Maanaam da ngay fexe ba dindi sa xol ak sa xel ci àdduna ak li ci biir àdduna, nga sànni fële, nga teewlu sa borom bi subhaanahu wa taala ba mu teew, ba nga yëg ni teew na ci sa jëmm, teew na ci sa xol, nga doora nag yéene daal di kàbbar julli. Moo tax mu ni kon na nga fuglu wanteeg déewoog sa boroom, alladi mi nga xam ni tusalli, def na julli, li wajhihi, ngir jëmmam ja moom Yàlla subhaanahu wa taala. Waataqid, na nga xam ni it anna salaata, waaw, waataqid, na nga fas, waaw, na nga fas ci sa xol, nga xam ni anna salaata, naka julli, xushuun, ay torox toroxlu la, wa tawaaduun, ak wàcce wàcc sa bopp, lillahi, ñeel Yàlla kase. Waaw, julli moom da ngay toroxlu ci kanamu Yàlla, wàcce sa bopp. Waaw, wàcce sa bopp di toroxlu. Ñaari garaat yu jafe yu jafe la nag, mais Yàlla rek moom moo ko jagoo, moom moo ko moom. Toroxlu ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala, wàcce sa bopp ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala, loolu yaa ngi koy defee nag bil qiyaami, ci taxawaay ya, war rukuu yi, ak rukuu yi, wa sujuudi, ak sujuudi ya. Moo tax ñu ni julli dafa taxaw ñaari taxawaay. Benn bi mooy wàllu toroxlu gi ak màggal, toroxlul Yàlla ak màggal Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, léegi nag toroxlu gi yaa ngi koy defee ci taxawaay ya ak rukuu ya ak sujuud ya, moom la lay wax nii. Waaw, toroxlu gi, waaye ijlaal wa taadim, màggal gi nag yaa ngi koy defee ca kàbbar ya ak ca taxawaay ya. Gis nga de, moo tax mu ni la na nga màggal Yàlla, ndax ijlaalun, taadim, ñaar yëpp mën na firi màgg. Nanga ko def lahu, ñeel Yàlla subhaanahu wa taala, bi takbiiri, gis nga, ci takbiir ya, wal tasbiixi, ci sàbbaal ya, wa dikri, ak jàng alquran ja yëpp. Na nga fexe feeñal ci màggaayu Yàlla subhaanahu wa taala, màggal ko ci. Waaw, màggal ko ci bu baax, feeñal ko ci ba pare teewlu ko, teewlu màggaayu borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne fa xaafid, na nga wattu nag, ala solaatika, jëm ci sa julli, ndax fa innaha, naka jullikat, aazamul ibadat, moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yépp. Jullee ci gën a màgg. Koor màgg na, azaka màgg na, aj Màkka màgg na, waaye julli moo leen gën a màgg ñoom ñépp, moo leen gën a màgg. Moo tax julli mooy azamul ibada, moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla yépp, jullee ci gën a màgg. Waaw kay, moo tax ñu ni jaamu Yàlla yépp julli moo leen yanu. Boo ko bàyyee rek, bàyyi nga diine ji yépp. Kon kay moo gën a màgg. As-salaatu imaadu diin, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Julli moom moo yanu diine ji. Waaw, fa man aqaamaha faqad aqaama diin. Képp ko ko taxawal, taxawal nga diine ji, yëkkati nga diine ji, taxawal ko. Waaye fa man hadamaha Faqad hadama diin. Ku ko màbb nag, màbb nga diine. Ku ko bàyyi, bàyyi nga diine. Ah waaw, képp ku bàyyi julli rek, bàyyi nga koor, bàyyi nga azaka, bàyyi nga aj Màkka, bàyyi nga sarax, bàyyi nga lépp loo xam ni diine da koo santaane rek, yow su boobaa bàyyi nga ko. Moo tax mu ni la fa innaha, naka julli day, aazamul ibadat, moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Mu ni wala tatruki, bul bàyyi mukk nag asheytaanu, cheytaane, yalabu, muy fowe. Waaw, bul bàyyi mukk cheytaane muy fowe bi qalbika, ci sa xol. Waaw, bul bàyyi cheytaane muy fowe sa xol, bu ko nangu. Il faut nga xeex, dëgërlu pour lan? Fexe ba cheytaane du am cër ci sa xol, na ca Yàlla fees dell rek. Te loolu la la koy may mooy li ñu doon wax, mooy màggal ga, mooy toroxlu ga, mooy wàcce sa bopp ci kanamu Yàlla. Loolu moom moo la ko mën a may. Wa yashghaluka, nga soxlawoo, an salaatika, jëm ci sa julli, xataa yatmisa. Waaw, wa yashghaluka, ba mu soxla woola moom seytaane, an salaatika, ci sa julli, xataa yatmisa, ba mu effacé, qalbaka, sa xol. Waaw, wa yaxrimaka, mu xaraamal, min la mu xaraamal ci yow, mu xaraamal ci yow, min laddati anwaari salaa, ci leeru bànneexu julli. Xam ngeen ni julli dafa am bànneex bu rëy, bu neex bi ci nekk, bu ci nekk. Léegi nag boo bàyyee seytaane muy fowee sa xol ba di la soxlaal leneen, muy xalaatu wàllu àdduna ak li ci biir àdduna, ba tax mënuloo yëg leeru bànneexu julli. Loolu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Loolu la lay digal nag. Moo tax mu ni la fexeel ba bañ a bàyyi seytaane muy fowee sa xol. Waaw, muy fowee sa xol ba xañ la leeru bànneexu julli, mu xañ la ko. Waaw, mu ni fa alayka, maa ngi lay bàyyiloo xel, bi dawaamil xushuu fiiha, na nga taqoo ci toroxlu ci biir julli gi, nga toroxlu, na nga fexe ba taqoo ak toroxlu. Waaw, ndax kat fa innaha, naka julli, tanha anil fahsha, daf lay sorele lépp lu ñaaw, lépp lu bon. Waaw, wal munkari, ak lu ñu sib. Moom la Alquran di wax ni inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli dafay jubbanti, di orienté jaam bi, di ko teg ci yoonu jub. Waaw, moo tax julli, yow mi koy def ni ko Yàlla santaane subhaanahu wa taala, ni ko yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam, julli gi moom day dem ba daf lay tere def lu bon ak lu ñu sib, daf la koy tere. Da ngay dem ba jàpp ni lu ñu sib sax dafay xaraam ci yow, da nga koy jàppee lu xaraam. Sunna da nga koy jàppee farata. Tabaarakallahu, foofu la lay yóbbu moom julli. Moo tax mu ni julli day tanha, daf lay sorale, anil fahshaa, ci ñaawteef yi, wal munkari, ak yi ñu sib. Waaye nag bi sababil xushuu yooyu, loolu noonu yaa ngi koy amee ci toroxlu bi ngay toroxlu. Gis nga, day ñëwaat bi sababil xushuu fiiha. Waaw, ci toroxlu gi ngay toroxlu, sababu toroxlu boobu ngay toroxlu ci sa biir julli, di teewlu Borom bi subhaanahu wa taala, di ko màggal ci rukuu ya ak sujud ya, ci ngay amee nag leeru julli di la guider, tabaarakallah, di la guider, di la soreloo ñaawteef yi, di la sorale yu ñu sib. Waaw, mu ni nag fastain billah, booy dimbaliku na nga dimbalikoo Yàlla. Waaw, bul sàkku ndimbal lu dul ci Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, ndax kat Innahu, na ko Yàlla subhaanahu wa taala, xayru mustaan, mooy gën ji ndimbalikoo. Waaw, Yàlla moom, nit ki booy dem ci moom di sàkku ci moom ndimbal, bu yàggee rek nga laal xol bi mu yëg ko. Waaw. Waaye Yàlla nag moom, saa yooy sàkku ndimbal ci moom, day gën a bëgg nga gën di ñëw di sàkku ndimbal ci moom. Waaw, ndax mooy iyyaaka nastain. Waaw, moo tax mu ni la kon booy dimbali ko, na nga dimbali ko Yàlla subhaanahu wa taala. Kon foofa la bunt bi daanoo. Ñu ñëw ci bunt bi ci topp, moom it ba tey day wax ci julli. Moo tax mu ne li salaati, ñeel na julli, almafrudati, yeñu farataal, muy julli farata yi di juróomi julli yi: suba, tisbaar, tàkkusaan, timis ak gee. Sabaatu axwaalin murattabatin, juróom ñaari yëf yoo xam ni dafa teglawoo, dafa teglawoo nga war koo defee noona. Mu ni tuwaddaa nag def na ko jooxee alayha ci juróom-ñaar yooyu, arbaatun, ñeent yi. Waaw, ñeent yi, minha, ci juróom-ñaar yi, alal wujubi, yu war la. Ñeent yi dafa war, maanaam boo ko defee, alhamdulillah, sa julli dana baax. Waaye bu fekkee ñeent yooyu dangaa jël benn ci ñeent yi ba jiitu, nga jël ba ca topp def ko, su boobaa sa julli du baax. Dana ko leeral ci biir, incha allahu taala. Mu ni wa thalathatun, ñett yi nag, alal istihbaab, dafa bokk ci ñu sopp rek, dañ koo sopp nga defee ko noona, ñett yi. Kon ñeent yi dafa war nga defee ko nin la ko waxee, ñett yi nag moom dañ koo sopp. Mu ni fallati, naka ñeent yi nga xam ni alal wujubi, dafa war, awaluha, ba ca njëkk mooy alqiyaamu bi gayri istinaad, mooy taxaw bañ a wéeru. Ñeent yim la wax, bi ci njëkk mooy booy julli da ngay taxaw te doo wéeru ci dara, da ngay taxaw rek nga julli saa nga wéeru ci dara. Boobu mooy bu njëkk bi. Bi ci topp, summa alqiyaamu bistinaadin, nga taxaw wéeru. Day fekk booba mënuloo taxaw bañ a wéeru, xëy na da nga feebar, feebar bi metti na, mënuloo taxaw te doo wéeru ci dara, mën ngaa daanu. Ñu ne la kon taxawal nga wéeru. Kon am nga ngàntal bu njëkk bi, mooy taxaw bañ a wéeru. Am nga ngàntam, moo tax ñu ne la taxawal kon nga wéeru ci lu dëgër nga julli. Bi ci topp, summal juluusu bi xayri istinaad, nga toog bañ a wéeru, mooy ñetteel bi, toog bañ a wéeru. Su fekkee nag boo toogee te wéeru woo mën ngaa daanu, xëy na feebar bi àgg na foofu, su boobaa ñu ne la nag summal juluusu bistinaad, toogal nga wéeru ci lu dëgër nga julli. Kon ñeent la. Bi ci njëkk mooy booy julli da ngay taxaw te doo wéeru ci dara nga julli. Boo fekkee boo taxawee te wéeru woo mën ngaa daanu, ñu ne la taxawal nga wéeru nga julli. Soo mënul taxaw te doo wéeru, mënuloo taxaw wéeru julli, su boobaa ñu ne la toogal nga julli. Su fekkee boo toogee julli te wéeru woo mën feebar bi gën na la sonal, mën nga daanu, su boobaa ñu la toogal nga wéeru nga julli. Gis nga de, kon mooy ñeent yi nga xam ni ni mu toppantee noonu la waree. Mënoo taxaw sans wéeru julli, nga wéeru julli. Boo ko defee doo am julli. Boo ko defee rek doo am julli. Waaw, Nga mën a taxaw wéeru julli nga toog, su boobaa doo am julli. Nga mën a toog julli saa nga wéeru, tooguloo wéeru sans wéeru, nga toog wéeru julli, amuloo julli. Waaw, da ngay gis koo xam ni boo amee soxla da koy doxi, fu mu bëgg a dem day dox dem fa, waaye bu desul lu dul julli mu gàpparu mu toog. Loolu moom bari na, surtout jamono ji moom la ëppee, bari na lool, surtout nag ci suñu mbokk jigéen ñi, ngeen baal ma. Waaw, war a julli taxaw julli, mais duñ ko def, bu ñu ñëwee rek dañuy toog, boo waxee ñu danoo sonn. Subhanallah, loolu kenn du ko jaaxaane. Waaw, moo tax ñeent yi nañ ci bàyyi xel bu baax, dafa war. Moo tax mu ni fa tartiibu, gis nga toftale, bayna haadihi al arbaa, ci diggante ñeent yii mu doon mu lim, alal wujubi, dafa war. Moo tax mu ni la ida qadara, ndem attan na, ala xaalatin minha, ci attan na ci xaal taxaw bañ a wéeru, attan na ko, wasallaa mu julli bi jaala bi xaalatin, ci xaal bi nga xam ni duunaha wëlis boobu la, batalat yàqu na salaatuhu julleem. Gis nga de, mooy li ma doon wax, maanaam su fekkee yow mën nga taxaw julli saa nga wéeru, nga daal di taxaw wéeru, sa julli yàqu na, du baax, sa julli gi du baax. Mënuloo taxaw julli, waaye mën ngaa taxaw wéeru julli, nga daal di toog, sa julli du baax. Mënuloo taxaw te doo wéeru, mënuloo taxaw wéeru, ñaar yëpp taxawaay bi mënoo ko, mënoo taxawaay bi, su boobaa ñu ne la toogal nga julli. Léegi nag nga toog daal di wéeru julli te mënoon a toog sans wéeru julli, su boobaa julli ga yàqu na. Waaw, moom la lay wax, moom la la doon wax nii nag. Mu ne su fekkee xaalu taxaw sans wéeru nga man, nga wéeru julli, sa julli gi yàqu na, du baax. Kon ñeent yaa ngoog leer na. Taxaw sans wéeru julli, soo ko mënul taxawal wéeru julli, soo ko mënul toogal te bul wéeru nga julli, soo ko mënul toogal wéeru julli. Mu ni wa thalathatu, ñett yi nga xam ni alati yi nga xam ni alal istihbaab, danoo bokk ci yi ñu sopp. Hiya mooy an yusalliya al aajizu ala hadihi thalathati al madkurati ala jambihi al aymani. Mu ni ñett yi nga xam ni dañ koo sopp mooy su fekkee mënuloo taxaw wéeru, mënuloo taxaw julli, mënuloo taxaw wéeru julli, mënuloo toog julli, mënuloo toog wéeru julli, la fa sës mooy tëdd, mooy tëdd. Ñeent yi yépp mënoo ko, te loolu nit dana fa àgg ci degré feebar bi mën na àgg foo xam ni doo mën a sax toog wéeru, toog nga dul man, tëdd rek nga man. Su boobaa da ngay tëddee sa ndeyjoor nga julli. Soo ko mënul, summa ala aysari, soo ko mënul nga tëddee sa càmmooñ nii nga julli. Soo ko mënul, ala zahrihi, nga jaaxaan nga julli. Loolu mooy ñett yi nga xam ni moom la doon wax. Tëddee ndeyjoor julli, soo ko mënul nga tëddee càmmooñ nga julli, soo ko mënul nga jaaxaan nga julli. Waaw, mu ni fa in xaalafa fi thalathati, su fekkee àttanoo itam ñetti yooyu, mooy dangaa jaawale, maanaam nim la waxee noonu defee woo ko, maanaam tëddeel ndeyjoor nga mën ko, tëddee woo ndeyjoor nga tëddee càmmoñ julli, su boobaa lam tabtul, yàqul salaatuhu julli ga, sa julleem yàquwul. Su fekkee mën nga tëddee ndeyjoor, mën nga ko, waaye nga tëddee càmmoñ julli, julli ga baax na, dara newu ca, du yàq sa julli. Nga mën a tëddee càmmoñ julli, nga jaaxaan julli, su boobaa itam julli ga baax na, waaw, du yàq julli gi. Tabaarakallah. Muy ñëw nag pour wax la wéeru bi mu lay wax nan la war a mel. Moo tax mu ni wal istinaadu, wéeru, alladi bi nga xam ne tabtulu dana yàqoo bihi ci moom aji julli ji, salaatul qaadiri, julli aj, maanaam ki àttan, ala tarkihi, ci bàyyi ko, huwa alladi, mooy ki nga xam ni, yasqutu, la muy wéeru, la muy wéeroo, wéeru bi muy wéeru, wa in kaana laa yasqutu bi suqutihi fa huwa makruhun. Maanaam ki nga xam ni dafay julli, la muy wéeru, wéeru bi tax julli ba di yàqu. Maanaam xam nga mën nga taxaw julli sans wéeru, nga wéeru. Léegi wéeru woowu pour julli ga yàqu, la ngay wéeru dafay nekk loo xam ni lu dëgër lay doon, wéeruwaay wu dëgër lay doon, wéeruwaay boo xam ni buñ ko dindee sax, buñ ko dindee rek nga daanu. Xam nga kon wéeru nga, wéeru ba dëgër na. Waaw, wéeru boobu la ñu wax ni mooy yàqu julli gi. Waaye bu dee yow da ngaa teg sa mbagg ci dara rek, nga xam ni wéeru woo ci wéeru bu tax ñuy wax, su boobaa loolu yàqul julli gi. Kon wéeru bi yàqu, bi julli gi di yàqoo, mooy wéeru ci lu dëgër, wéeru wu dëgër woo xam ni la nga wéeru buñ ko xëccee da ngay daanu. Waaw, bu fekkee nag wéeru bi nga wéeru nekkul wéeru wu dëgër, su boobaa wéeru woowu dañ koo sib, dañ ko bañ. Waaw, dañ ko bañ. Nga taxaw bañ a wéeru ci dara, donte wéeru woyof la sax moo gën. Waaye bu dee nag da nga ko def wéeru woyof boobu, su boobaa loola nga def nag dañ koo sib, makruh, dañ koo sib. Mu ni aman naafilatu, niki naafila nag, fa yajuuzu, dana dagan, lil qaadiri, ñeel aji attana, alal qiyaami, ci taxaw, an yusalliyaha, mu julli naafila ga, jaalisan, ci toog. Waaye nag wala hu, ñeel na ko, nisfu ajril qaa'imi, genn wàlluk yoolu ki taxaw. Maanaam ki taxaw moom mooy ëpp yool ke yow mi nga xam ni mënoon ngaa taxaw def say naafila, nga toog di naafila. Ki toog di naafila, ki taxaw di naafila moo koy ëpp yool. Waaye nag boo toogee naafila fekk nga mënoon a taxaw naafila, su boobaa it sa julli naafila boobu dañ koy nangu, baax na. Loolu dagan na daal, may nan la ko nga bu dee ci naafila. Waaw, may nan la ko. Mu ni wa yajuuzu, dana dagan, an yadxulaha, mu duggee aji julli naafila bi, jaalisan, di aji toog, wa yaquuma, mu jóg, baada dalika, gannaaw loolu mu jóg. Maanaam kii naafila may nañu ko mu tàmbali naafila ci toog, mu julli benn rakaa, bu jullee benn rakaa mu daal di jóg taxaw, ñaareelu rakaa bi mu indi ko saa mu toog. Loolu may nañ ko ki nga xam ne day naafila ba tey. Aw yadxulaha qaa'iman, wala boog mu duggee naafila ba taxaw, wa yajlisa, mu toog, baada dalika, gannaaw loolu. Su boobaa itam may nañu ko, waaye nag dafa am charte buñ ci teg. Nin la ko waxee ci toog bi, waxee la ko ci taxaw bi itam, ñoom ñaar ñëpp nag ñoo bokk àtte. Tabaarakallaahu, ñoo bokk àtte. Kon bu ko defee, waxtu bi ñett nañu. Incha allahu taala, bu ñëwaatee àllarba bii di ñëw, ñu tàmbali waatee fii ñu yem. Kon ñu teg foofu suñu loxo, incha allahu taala. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqa illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.